Te malaaka yi di leen laaj leen waaw alam yaatikum nazir, malaaka yi garde safara ku leen romb di dugg safara dañuy waaru ne la waaye xanaa yow kenn waaru leen woon yëgal leen safara mi, xanaa yëgu leen ko woon? Xaaloo balaa xad jaa ana nasir, ah kay pourtant yonent yi waxoon nañ ko, waaye fa kazzabna dañu leen waxu leen dëgg, ma nazalallahu min shay, Yàlla way waxul kenn dara, yéenay waxal seen bopp mais Yàlla yónniwu leen. No loolu lañ tontoon yonent yi, in antum illa fi dalalin kabir. Ñu daal di waxal seen bopp ne walaw law kunna nasma'u, xaalu law kunna nasma'u aw naqil kon ma kunna fi ashaabi sa'ir. Ñu ne cey bu nangu woon a dégg la yonent yi doon wax, wala sax nu xalaatoon rek, sax bu nu xalaatoon rek, am na yu logique yoo xam ne bu ñu xalaatoon rek danañ xam ne jaadu nga samp aw xelam di ko jaamu, wala sa moroomum nit moo xam ne soxlay àdduna yi sax yow yaa ko ci gën a yeewu, yaa ko dàq lijjanti, yu ci bari yow yaa ko ci dimbali, ba noppi nag nga jàpp ne àllaaxira gi gën a compliqué àdduna, ndax àdduna moom yu bari possibilité yu bari am na fi, boo yalwaanee ñu sarax la, boo ñaanee ñu may la, boo sàccee sax léeg-léeg raw, boo siifee dem yowmal xiyaam nag yooyu amul, amul ñaan, boo ñaanee kenn du la may, kenn ku ne lam yor da koo soxla, amul leble, amul jaay, amul jënd, amul sàcc, ndax lépp Yàllaa koy surveiller boppam. Yow bu jafee foofu nag waa ju tële jii ci àdduna nga xam ne moom dem jëndi soxlaam ci marché bi sax mënu koo dox, dara xamu ko, nga ne fab nga sa mbir yi compliqué yooyu yépp nag yow dénk ko, kooku da ngaa xalaat. Te ngeen bokk même problème, ngay gis fii mu ami problème yoo xam ne du ko mën a lijjanti, léeg-léeg ñu tëj la fii ci kaso bi du la mën a génn. Waaw noonu la war a xam ne mënu laa tàggalee ki gendarme, mën laa tàggalee ki malaaka. Ah ku ne mënta tàggalee ki gendarme ne la mën na laa tàggalee ki malaaka, kooku da ngay nax sa bopp rek. Ah da ngay tëj fee na romb poste contrôle yeeg yëpp ne sab taalibe bi lay jël si, dem ci prison bi ne sab taalibe bi lay jël si, ndax buutul mu des ca biir moom foofu lay des boo sàggatee ko moom du dem buutu. Ah te malaaka yi borom bi ne alayha malaikatun xilaasun sidaat, nee na gaa yu tar lañ yu am kattan yoo xam ne laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maru, duñu mooy Yàlla ci lim leen digal, lim leen digal rek la ñuy def, dégluwuñu kenn ñoom. Waaw digalu Yàlla rek la ñuy dégg, laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maru. Kookee nag ku la wax ne moom mën na laa libéré ci ñoom, defal lu la soob rek, moom boo dajeeg ñoom rek doo leen gis sax la lay wax, doo leen gis, da nga leen gis de. Waaw kooku li muy tekki mooy xel moo doxut, moo tax ñee na law kunna nasma'u aw naqil, bu nu amoon xel def analyse rek bu pertinent kon danañ xam ne ñii liñ ñuy wax amut. Moo tax borom bi ne wala qad zara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins, nee na dëkkal naa jahannama lu bari ci nit ñi ak jinne ñi, lu leen ko yóbbee lahum xulubun la yafqahuna biha, am nañuy xol, am nañuy xel, mais utiliser wuñ ko. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, am nañuy bët waaye gisuñ ci dëgg def analyse, parce que da ngay xool di waaru ci kéemtaani Yàlla yi. Loo fekkee itam kooku nga doon yaakaar gis ko muy sukkuraat bañ gasal ko, léegi nga bokk ci ñu koy gasal ba suul ko, sa bët gis loolu, loolu waru cee waaru. Waaye ba tey gisoo rek nga ah dem na àjjana de. Waaw waaw, lahum a'yunun laa yubsiruna, wala sax nga jóge fa naan déewut déewut sax ngay wax te yow yaa ko suul. Waaw ba noppi ne déewut daa làqu. Waaw foofee ñu ko làq yooyu dalañ la fa làq rek, kon yooyu da ngay làqu. Waaw wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadaanun laa yasma'uuna biha, nee na am na ñuy bët te duñ ci gis, duñ ci gis dëgg, am na ñuy nopp te duñ ci dégg dëgg. Ulaayika kal an'am bal hum adall, nee na ñooñu comme animaux yi, animaux sax ñoo leen tane ndax ñoom amuñum xel. Ulaayika humul ghaafilun. Kon waaye nag dañ lay defal lavage de cerveau boo xam ne yàq sam xel ba nga jàpp ne yow da nga gëm ne deuxième catégorie nga wala sax cinquième catégorie nga ci nit ñi, waroo mën a xam daal yow daal bokku nit ñi, matoo nit. Waaw noonu lañ lay manqué la comme na Firawna def ni fastaxaffa qawmahu fa ataa'uhu. Ñi bëgg nga jaamu leen dañuy fexe ba nga gëm ne sa nitee manqué na, matatoo nit yow. Waaw matatoo nit, waroo mën a sax participer ci seeni mbir di ca joxe sa xalaat sax, waroo caa sax am xalaat yow. Waaw Firawna noonu la defoon aw nit, fastaxaffa qawmahu, da leen a manqué doyadal leen, ñëpp mujj di ko topp, fa ataa'u. Waaye nit ki buñ ko bàyyee dignitéem rek, jox ko teraangam bi ko Yàlla jox, am na yoo xam ne du ko nangu. Waaye buñ ko yàggee toroxal nag, di ko toroxal di ko toroxal ba mu gëm ne daa torox moom, ba mu gëm ne daa torox léegi dutu mat ne booba nag lu la neex def. Mu ne comme ni ñuy wullee mala bi rek, xam nga mala boo koy doog a jëlee léegi day bañ, Day bañ ngay wulli di wulli di wulli ba mujj nangu nag foo takk sareet ak foo dóor mu jëm rek xam ne ay la yooyu léegi sax nit yi dañ koy wulli, ñoom dañuy wulli nit ñi, dañ leen di wulli waaw ci seeni xel, yàq seeni xel, lu dañu nettali la ko réyal seen bopp ba nga ne ñii day ñii rek daal ñu moom bokkuma ak ñoom moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, doon déglu audio mbokk mi loo moo juumut Ibrahima Khalil Lo. Waaye audio bi li nga ciy dégg rek ay gaaruwaale moo ci am, mooy wane ne sunu kilifa yi ñu topp mënaluñ fii seen bopp dara, waxuma la ak ëllëg. Mu jël ay aaya nag mu xaarana koog moom, te loolu yaakaar naa mooy ñaari aay yi mu jëfandikoo, benn boo xam ne bu ci tegtale loolu la, loolu amul. Waaw, lañ njëkk a war a jàngat mooy aaya yi mu jëfandikoo, aaya yooyu tegtalewut loolu. Aaya bu njëkk bi mu njëkk a wax mooy ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a woowoon ci Yàlla, woo leen ci lislaam, fa kasabnaa wa xulnaa maa nazzala allahu min shay, ñu wedd li yonent bi indi woon. Ñooñu bu ëllëgee dañuy rëcc, bu ëllëgee sunu borom lam leen di faye mooy sawara. Maa salakakum fi saqar qaalu lam nakku min al musallin wa lam nakku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'a al xaa'idin. Kon ñooñu yaakaar naa dañoo sorek lool li fi yonent bi indi. Bokkut ak nag ñi nga xam ne qad aflaha al muminuun allasina hum fi salaatihim xaashi'uun, ñooñu daa bëgg wax ne amuñ. Lan moo tax aaya boobu indiwu ko? Ñi taxe ñi nga xam ne daanañ julli seenu julli di ci ragal Yàlla, ñooñu itam daanañu natt asaka ci seen alal, lépp loo xam ne ay caaxaan nañ daanañ ko moytu, ñooñu dañu dugg àjjana. Kon aaya bi mu jëfandikoo yéefar yee ko moom. Lim bëgg a topp nag ne wane ne kenn mënalut fii kenn dara, bëgg ko jaare ci mbirum àdduna, ku ci mënul dara doo mënal kenn dara ëllëg, loolu ay caaxaan la. Ndax bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Usmaan ko ëppoon alal. Sidna Usmaan moo daan jël alalam di ko jox ci lislaam, yonent bi di ko ñaanal. Kon xanaa buñ ko mu xaaranaa dañuy wax ne kon yonent bi gindiwut Seydina Usmaan ba mën a dugg àjjana, te moo ko ëppoon alal de pourtant, ak saxaaba yu bëree bëri yoo xam ne ñoo ëppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alal. Abdurahmaan Ibnu Awf moo ëppoon yonent bi alal, ndax jël na am njëggam mu rëy moo xam ne bi mu ñëwee ñu ko yéem, mu ne def na ko ci lislaam. Kon ñooñu bu doon xool foofu, Sayyidatuna Xadija mi nga xam ne moo dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëppoon alal di ëpp ko àdduna, ba pare wëlbatiku jébbal ko boppam jox ko lépp, xanaa ba pare yaakaar ko ëllëg. Kon xanaa kooku yonent bi war ko mën a dugal àjjana bu dee loolu la. Ndax ki nga xamante ni bii yow bañ nga ko sax ba ki nga xam ne moom nga yore muy sa doom joo xam ne moom nga def doom ngir di ko di ci di muy mu lay doxal ay yitte, kooku ab jaam la woon boo xam ne Sayyidatuna Xadija moo ko jënd jox la ko. Kon boobaa ci bu dee ci àdduna la ñuy xool ana ñooñu kon nu ñuy def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te pourtant ñoom yonent bi leen gindi de, ndax yonent bi mooy yonentu Yàlla, te képp ku Yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Est-ce que loolu Yàlla da caa toftal ne képp ko ëpp xaalis wala ku mën a lijjanti mbir àdduna yaa gën? Déedéet, du loolu de. Jub nekkul foofu, diine nekkul foofu, jikko ju rafet nekkul foofu, ak mbaax itam nekkul foofu. Comme li mu wax ay njuumte yu bëree bëree mi ngi ci. Ba ñu topp mu ne wala xadd sarana, aaya boobu mu jëfandikoo itam am ñoo xam ne lahum qulubun laa yafqahuuna bihaa. Aaya boobu ñan ñoo ko moom? Aaya boobu musrikuuna yi ñoo ko moom. Musrikuuna yi la ci Yàlla di waxal, mooy ñi nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njub dégguñu ko, gisuñu ko. Ndax boo demee ci aaya yi njëkk ci suratul Baqara, moom la Yàlla di leeral ñi nga xam ne ñooy catégorie yi, ne alif lam mim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Ñooñu ñooy jullit ñi. Waaye nag ña ca topp di naafiq yi, ña ca topp itam di yéefar yi. Waaye inna lasina kafaru sawaa'un alayhim anzartum am lam tunzir laa xatama allahu, ñooy ñi moom aaya bale, ñooy musrikuuna ñi nga xam ne dañoo gëmul Yàlla di bokkaale suñu borom tabaaraka wa taala. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne nag Seeni xol du dégg, seeni bët itam du gis. Du gis ndax bët yi du gis ngir ne dañoo gumba, gumba xol la. Mooy xatama allah ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim xisaawa wa lahum asabun azim. Am ñoo xam ne ko min annaasi man yaqulu amanna billahi wa ma hum bi muminina, ñooñ ñooy naafiq yi. Kon bu dee da ngaa bëgg a jël jullit ñi dugal leen ci kuréelub naafiq yi wala nga dugal leen ci kuréelub yéefar yi, loolu ak njuumte la. Te aay yooyu nga jëfandikoo benn boo xam ne jullit ñee ko taxam moom amut. Jullit ñi kay aaya yi ñu moom yaa ayyuhal lazina amanu, jàjje mbaa xuppe, bu leen def nangam wala def leen nangam, loolu mooy ay jullit ñi. Ndax ñi gëm Yàlla ba pare kooku suñu borom la muy séq ak ñoom mooy def leen wala bu leen def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu séqoon na jullit ñi, mais du problème am-am ci lay sowee jullit ñi. Yonent bi mën a daana toog këram du lekk du naan ngir néew da ñàkk alal. Te kat booba nga gis koo xam ne ab saxaaba la, am na lu doy sëkk. Loola est-ce que foofa la saxaaba yi xooloon? Kon ay erreur la bëgg a maanaa wane sa intérêt joo xam ne yow am loo gëmloo nit ñi. Loolu bu mu tax ngay jël alquran Yàlla yi di ko foowe. Alquran du caaxaan. Nit ñi mën nga leen a jàngal, yee leen, wax leen dëgg, waaye nag di jël alquran di ko foowe ak di ko caaxaane ak di ci weddi ay nit, loolu moom man jàpp naa ne ay caaxaan la. Kon duñu ko dawal ak boroom xam-xamam, waaye lii moom du xam-xam. Lii mu wax fii nii jël aaya yoo xam ne tekkee ko loo xam ne firéewut noona, loola moom du xam-xam. Est-ce que mag ñi fi newoon ñooñu dañ fee nekk woon di wax nit ñi lu leen neex ak di leen jaarloo ci lu dul yoon? Ak man mag moo bind ne, ak man mag moo bind ne nekk leen ci ay caaxaan bu ngeen faatoo dem àjjana. Ban mag moo ko bind? Ban bayit la gis ci mbindu mag ñi, wala ban téere la gis ci téere mag ñi ñu bind loolu? Amma bu dee wax ne nag diw ñu ne ma nga fee faatu na wala làqu na, problème mu faatu wala problème mu nit ku faatu ñu ne làqu na, kooku moom suñu borom ko njëkk a wax ne ma ngay dund moom. Wala taxsabanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un inda rabbihim yursaquuna. Loolu da ko bëgg a weddi wala? Ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu Yàlla, suñu borom nee na bu leen jàpp ne dañoo faatu, ñooña faatu wuñ. Loolu ab ay alquran la de, ndax loolu da ko bëgg a weddi? Te loolu sax kenn waxu ko far, Yàllaa ko waxal boppam. Kon nit bu la Yàlla mayul yan daraja yi ci wàllu diine, loola ak iñaan bu mu tax nga bëgg ne man lu mu amul keneen amu ko, ndax Yàlla li mu yor moo koy maye. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasa wallahu sul fadlil azim. Ngëneelal Yàlla nag dafa mel ne dañ ko bëgg a jaawale. Bu doon adduna yéefar yaa ngi nii am lu dul jeex, waaye Yàlla to waaye Yàlla dafa kaste seeni xol. Bu fekkoon alali adduna rek mooy tax a mucc, kon su boobaa yéefar yi kenn du leen njëkk àjjana. Waaye loolu taxul, parce que Yàlla moo wax ne, moo wax ci alquran ne bu fekkoon jox nañ leen, jox nañ, bu ma neexoon yéen jullit ñi ma jox leen ay puji, ngeen am alal loo xam bàyyi am ay puji or, waaye kon su boobaa da ngeen di bew. Waaye nii Yàlla séddalee dund gi nag moo ko séddalee. Nahnu qasamna baynahum maisatahum fi lxayat dunya, waaye nag wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat. Nii Yàlla séddalee dund gi nga xam ne ki gën a ragal Yàlla sax mën naa gën a ñàkk, kooku coobare suñ borom la. Kon sama sëriñ maa nga nekk biir kaso, mënuma faa génne, teewul ma ne mënumaa yóbbu àjjana. Ndax ab kaso ab yéefar mën na ma faa génne de, te mënumaa dugal àjjana de. Est-ce que mu xaarana boobu la ñuy xool? Ab yéefar mën na maa fekk ci biir kaso ba génne ma, ndax bu dee alal la koy fay mën na ko fay. Est-ce que loola day tegtale ne man yéefar bu ma génn ci biir kaso mën na maa yóbbu àjjana? Sëñ bi nañ bàyyiwaat suñ caaxaan yi te dellu ci njàngalem lislaam, te bàyyi nit ñi ñuy propagande ak xawma luñ bëgg ci poos yi nit ñi ak nangam ak nangam, ba tax ñu leen di propagande di leen gëmloo seen bopp. Te képp ku la weddiloo sëriñ boppam la lay gëmloo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Ñu ngi leen di jéglu baax, di leen siyaar, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe.